Dañoo génnoon kay, ñu ngi nañ dem añi.
Damaa sonn man.
Waaw, xiif gi la rek, jërul mer.
Vidéo yi laa sonn.
La ilaha illallah. Suñ papa tey saasa na lan lam de kër Salamata. Lii buruus bi nii bi nit ki tekk nii.
Waaye dimbali ma waay booy.
Bu tàkkee verte après nga door a dem. Non, dañu taxaw, bul dem de père. Waaw, demal, bul topp ñii. Gars yi fii boo fi jéggee fa aéroport lañ lay xaar, foto nañ la bu yàgg, dañ koy dugal ci système bi, boo yegg ñu la fayal.
Ñëw ma fii pour nga di ma weer di ma booleeg àdduna.
Fan laa la weeree?
Man du ma sa mbaam, du ma sa xaj.
Ah, boo bëggee jéggi fa bi mu taw te mu ngi tàkk, du ma ko wane.
Seeti nga.
Gannaaw bi mu nekkee ci vacance bi ba tey, tey dafa ñëw seet si le grand champion. Sagu Sénégal, nga xam ne image Sénégal mu ngi ko yóbbu fu ne ci MMA.
Seydina Muhammad.
Tey Père Mbow moom la ñëw seet.
Yàgg am ci moom cofeel.
Waaw.
Di ko woo téléphone, di waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Bu nekkee Dubaay damay wax ni Dubaay laa ne. Bu nekkee Paris daf may wax ni Paris laa ne. Musuma ko woo téléphone mu gis suma appel jëluma, wala mu toog 5 minutes woo. Kon tey su ma jógee Sénégal ñëw ba fii ci Dubaay fekk ko fi, ànd ak Jamaïcain, Lamine Lutte TV ak Jinne Mori Mbayang lu mu toog nii di suma woykat. Di koo xamante Ku ko xam-xam ni digganteem ak Reug Reug, samedi la ak dimanche di yaayam.
La tentatrice.
Ma gis man mu teral ko teral nga june. Kon tey suma xol bi sedd na. Vraiment am naa fierté. Reug Reug si gil xool ca kaw Sénégal gis la, ndax da ngay fierté Sénégal. Di jàmbaar te fii ma la fekk. Xoolal fii ma la fekk bi ma liggéey ma la fekkee, xam naa ni yow liggéey rek moo la tax.
Père, Reug bi mu la gisee la.
Tey loo wax ci loolu?
Waa Père, Reug bi mu la gisee Émirats yi la la jaawale.
Non.
Ah waaw,